Fépp la doon dem. Donc parce que amoon na feeling bi, amoon na caaj bi, nit ñi bëggoon ko torop. Wax dëgg Yàlla, ba fecckat yi nga xamante ne bi fekkoon na leen fi sax gën leen a ëppoon buzz. Wax dëgg Yàlla, nit ñi bëgg ko, mu ñeme tam, mu ñeme nekk koo xamante ne bi ragalul woon, ragalul woon quoi. Donc mu nekk single boo xam ne bi mu génnee rek ci la mbir ma am. Mbathio Ndiaye nag, lii la tax mu ne moom dafa dagg voyage am, jóge bitim réew, ñëw ngir constituer partie civile. Maintenant partie civile boobu mu constitué wu ak li nga xamante ne bii moom la dund lépp ci naqar, ñëw dugal plainte am. Ba tey wax na tey révélation yi mu defaat, mu ne Kocc moom doon na ko woo di ko tëddee, bëgg koo tëddee, ak yenn saay mu woo ko di ko laaj xaalis. Ngoone Diaba.
Waaw, Mbathio moom, wax dëgg Yàlla, xam naa ne nit la koo xam ne ku am maîtrise ak tolérance. Parce que ci artiste bu mag boo xam ne Sénégal ñëpp la xam. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne Bamba bi mu leen dalee, comme ku mel ne journaliste boobu nga xam ne nekkoon DTV, dafa génn réew mi. Am na ci ay nit ñoo xam ne tey dañu xaru. Am na ci ay nit ñoo xam ne amatuñu, oseetuñu pour toog ci plateau wala toog ci internet nit di leen gis. Kon Mbathio, Yàlla suñu borom may na ko dëgër laay boobu nga xam ne ba tey mi ngi toog nekk ci di liggéey liggéeyam. Wax dëgg Yàlla, donte metti na. Mais loolu nga xam ne moom la ko Kocc def tey, mu nekkoon xale, nekkoon ci yoonam di liggéey, jël say photo, say vidéo, comme ni nga ko waxee, publier ko ba pare en même temps. Kon ba Bamba, kon Kocc mi, est-ce que xam nga ne nëbbatuwul, bëgg na ku ko gis.
Est-ce que nekkul woon di ñëw vacances di delluwaat ko?
Ah, mais nit koo xam ne yow yaa ngi doon proposé Mbathio xaalis benn, kii obsédé la, bëgg na xaalis, bëgg na cee tamit am plaisir, yëg-yëg goo xam ne peut-être photo Mbathio yooyu ak photo ak vidéo nit ñi mi yow da ci yëg bànneex de, bànneex la ci yëg, parce que bëri na ay nit ñoo xam ne daf leen ciy chantage pour bëgg a sëy ak ñoom, wala mu chantage la ci pour xaalis. Léegi nag xaalis boobu nga xam ne Mbathio Ndiaye joxu ko ko, xam nga am na ci ñoo xam ne peut-être jox nañ leen xaalis ci keroog li ñu wax ci vidéo yi, vidéo yoo xam ne daf ko sauvegarder, yi jot na leen a publier, yi jotu leen publier, ñii daf leen a encaissé, téye leen. Léegi boo ko joxee sa xaalis ba pare, bu ko bëggee publier da koy publier, soo ko joxul sa xaalis, bu la bëggee dénoncer da koy dénoncer. Kon Mbathio nag, maîtrise boobu mu am, tolérance boobu mu am, ànd ak moom loolu di dund ci réew mi ba Yàlla may ko fi sax borom kër ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu la ko Yàlla suñu borom ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne noonu la ko def, noonu la ko Yàlla weeree tey bañ ne ko nit tee. Kon Mbathio tey bu gisee bu même bu nekkoon sax, yaakaar naa ne ba États-Unis, bu ñu ko nee jàpp nañ ki nga xam ne mooy Kocc, dina déplacé wu pour ñëw, parce que daf ko def loo xam ne lu ñaaw la, daf ko def lu salte loo xam ne ci image yu xale boo xam ne wax dëgg Yàlla moo débuté. Parce que lépp lu ñuy wax, parce que Kocc tamit, boo xoolee vidéo yooyu, am na ay nit ñooy fexe ba mu jot ci. Te boo xoolee tamit par yenn saa yi ñu bari ay photo la, ay vidéo wala loo xam ne peut-être daf koy montel boppam. Mais tamit nan la ñuy def ba jot ci li nga xam ne mooy vidéo yooyu Kocc di jot? Parce que boo xoolee am na ay complice wala am na ay nit ñoo xam ne dañu lay bëgg a yàq, parce que ay image la yoo xam ne yaakaar naa ne ci année boobu metti woon na lool. Wax dëgg Yàlla, sama rakk bi gaañu sax, ndeysaan, woowoon nañ ko ci benn groupe boo xam ne ndóoya boo xam ne moo ko créé woon. Biñ ci waxee naan laajal nday, laajal nday, moom yaakaar naa ne woowoon nañ ko ci sax ci ay audio yoo xam ne jamono boobu yi ñu doon wax bi image yi njëkkee génn. Ndeysaan, Njaay Alburi mi ci doon sa, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Léegi nag ci jamono yooyu mu nekkoon loo xam ne lu metti loolu. Léegi bi Mbathio dellusee ba dund loolu, tey ñu toog ba Kocc mi nga xam ne moo yoroon image am doon ko chantage, Kocc mi nga xam ne tey moo yoroon ay vidéo am doon ko chantage, ñu dem tey ba jàpp ko ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne def leen nañ ko. Bamba, da nga naan alhamdulilah rek, parce que Kocc dafa am ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñu doon nekk ci ginnaaw. Képp kuy sag, kuy dindi sagu nit, foo jaar Yàlla suñu borom dina la weer. Parce que boo xoolee am na ñeneen ñoo xam ne ci internet bi looloo nekkoon seen liggéey de. Di jël ay vidéo jàmbur, ay sexe jàmbur di ko yónnee. Léegi sexe jàmbur dañ doon weer tey nit ñi di ko jël di ko yóbbee. Àdduna dox nag ba ñoom ñëpp ña daan transféré nekk transporteur de sexe. Tey nag Yàlla suñu borom ñëpp ñëpp nee nañ seet sama waay Yàllaa ngi. Ñaata nit ñoo xam ne tey ji dañ doon def loolu, def ko métier, di jël ay nit di leen chantage, di liggéey Kocc, di transféré ay vidéo ak ay image Kocc, Yàlla suñu borom weer na leen. Kon moo lay wan ne nit ki boo suturaalee sa bopp, Yàlla sutural la, waaye boo weeree sa bopp tamit Yàlla weer la. Kon nag Mbathio nag nekk fa nekkoon xale ci jamono boobu, te yaakaar naa ne Mbathio loolu da koo yokk jom, yokk na ko fulla, yokk na ko fayda. Boobu ba tey mi ngi liggéey liggéeyam te dégg du ko Mbathio ci dara loo xam ne lu ñàkk fayda. Mais li ko daloon ci jamono jooju, Bamba, metti na. Te nekk te benn nit moo ko doon def, benn nit boo xam ne da lay chantage pour tëddale, laaj la xaalis.
Kon Kocc mi bañuloon xanaa ku ko gis.
Ngoone, côté boobu, mais en fait Kocc nit ñi xam nañ ko ah.
Waaw.
Précision bi ma bëgg a indi foofu, c'est-à-dire que nit ñi.
El Hadj Babacar la ñu xam, mais xamuñu Kocc.
El Hadj Babacar,
Kocc surnom la bi muy utiliser.
Parce que kooku xam nañ ko bu baax a baax a baax. Nee naa la nit la buy fréquenter artistes yi. Nit la buy fréquenter. En fait li gën a metti, ce qui est plus dangereux et puis plus choquant ci mbir mi mooy moom dafa jege ay nit. Te nit yi mu jege yëpp dañoo xëy un bon jour rek découvrir ne ah, kon ñun lu metti lii yëpp ñu doon dund, kon suñu waa ji moo ñu ko doon teg. Mu ngi mel ni ma xam Ngom Taalif rek ak ni ma ko xamee nii, ma xëy benn jour découvrir ne
Utiliser beneen tur.
Mu utiliser beneen tur di ma dundloo ay naqar yu bëree bëri bëri. Ma xëy benn jour ne waaw, kon kii, parce que El Hadj Babacar Dioum, artistes yëpp xam nañ ko, célébrité yëpp xam nañ ko. Ñu ngi wax par exemple yenn artistes yu mu dugal seen lomotif, mais pourtant xam nañ ko.
Mais tur bi lañ xam.
Dañu koy fréquenter. Restaurant bii nekk ci Bourguiba Iris, gars yi dañu fay dem.
Lekk restaurant Kocc ba.
Artistes yëpp a fay dem, politiciens yi, célébrités yi, ñëpp ay dem ci restaurant bi.
Man tourné naa fi émission ak nit.
Tourné nga fa émission ak nit?
Waaw, ci restaurant boobu.
Très bien.
Jox ko rendez-vous, mu ne nu ñëw leen ñu foofu lañ ko tourné.
Ci restaurant.
Biir restaurant.
Kon Bamba, xam nga kon li ñuy wax nii.
Ah ouais.
Tey nit ñi, El Hadj Babacar xam nañ ko parce que nit la koo xam ne day xëy di liggéey, di yeewu, ubbi ay parkinam, yor ay otoom di jaay, am ay activités yoo xam ne xam na ay artistes, xam na ay journalistes, xam na lépp. Mais lan la ñu xamul? Tur bi nga xam ne moom la utiliser. Parce que Kocc du tur. Tey boo xoolee tey ay këyitam ak yëpp, xam nga moom tey bu ko neexoon ci tur bi ñu ko jàppee, te ba tey tey bañ ne du Kocc.
Ba tey nee na du Kocc moom.
Waaw, ba tey du Kocc, mais du Kocc moom. El Hadj Babacar Dioum moo utiliser tur boo xam ne turu Kocc Barma Fall la jël, ne Kocc la, déguisé wu nekk ci ginnaaw téléphone am di xam nit. Comme tey ji mën na maa xam Bamba, xam keneen, xam ne diw diw la, mu fexe ba am kooku. Tey est-ce que tey mënul woon xool ay nit ñoo xam ne da leen di yónni? Parce que xam na la, parce que tey mën na xam Mbathio wala mu xam keneen, Faatu wala Penda, jël nit koo xam ne moom lay jox mission boo xam ne da koy chargé, ne ko demal ma kat ci Penda mii, amal ak moom relation, jox ko numéro, mu xool comme góor ak jigéen ni ñuy bëggantee ba nobante jigéen na, te fekk na yow ku la xam la te xamoo ko. Tey utiliser la, jël image boo xam ne Kocc la, te boo dee wër Kocc 104 dimanche doo fekk benn carte d'identité ku tudd Kocc. Ban fan nga koy jàppe? Mais tur boobu la utiliser, comme El Hadj Babacar moo utiliser tur boobu.
Parce que le fait Bien sûr.
moo utiliser nom boobu. Ba moom la utiliser pour def ay yëfu malfaiteur am, def yëfu woyoom, def yëfu bandem, te fekk la lay xam loolu. Te Mbathio Ndiaye mënoon na nekk sax Kocc ko nekk ku mu xam la, mu nekk xaritam wala keneen ak keneen wala keneen ak keneen ku mu yor image am, fekk am na yeneen nit ñoo xam ne dañoo jaare ci suuf, xam ko bu baax, ñuy liggéey pour bëgg a yàq benn nit. Moo tax Kocc boobu du ko mën a nangu, parce que tey këyitam doo ci fekk Kocc, mais moo Kocc boobu moom la utiliser ci site pornographie yi nga xam ne moom la yoroon, di ci duggal ay nit, di ci yàq ay nit. Turu Kocc boobu la xamoon, ndax Kocc kuy dem ba naan nit kaay ma tëdd la ak fay ma xaalis, mu dem ba toll ci foo xam ne ci sitam day jël numéro téléphone boo xam ne daf ko fay bàyyi pour ku am lu motifu nit yónnee ko ko mu fay la 200 000. Kon kooku mi ngi doon liggéey ci loolu. Benn wëyu la, bandi la, en même temps tamit daf koo def pour yàq ay vie wu doomu aadama.
Xanaa xamoo ne seen
Kaay ma tëddalee, kaay ma fay la.
Seen porno bi muy soog a ubbi.
Waaw.
Am na fii ci banlieue bi ñoo xam ne du ma tudd tur bi. Mais ay éléments Kocc dem nañ fa, ay maire yoo xamante ne bi dañuy jaay table nii, maire yi mënuñu lire. Seen porno lañ leen jox kayit bi. Comme ça par exemple dañ ciy bind seen porno, ne la defal nii, nga def nii. Waaw, ñu bind ci seen porno, ñu filmer la. Par exemple mën nañoo ñëw ci benn maire buy jaay caaf, na ko wala ñu fay la 5000 nga defal ñu lii. Teel teel lii rek.
Publicité la te fekk Duñu xam.
Xamuñu liñ bind, mënuñu leen ndeysaan. Xam nga maire yi, boo duggee biir site porno, biir seen porno, di nga fa fekk image yu bari yu mel noonu. Nga gis ko ci titre daan ne seen porno dans la banlieue nangam nangam biir. Xam nga léegi yow boo duggee nga naan ay waay, kii yaayi diw la, kii tantay diw la, waaw moom lan lay def seen porno, lan moo tax mu jël di afficher di publicité seen porno, alors que xamul. Loolu yëpp Kocc def na ko ci biir ñi nga xamante ne bi yàgg nañu seetaan site bi, xam nañu li may wax. Bëri na ci ñoo xamante ne bi fii la ñu nekk Ndakaaru, def nañu publicité bi, mais ay maire lañu, ay maire lañu. Donc mu nekk loo xamante ne bi, c'est-à-dire que moom El Hadj Babacar Dioum préparé na terrain bu baax a baax a baax a baax a baax, mais surtout le monde artistique bi nga xamante ne bi miin na ko, parce que mën naa ne artistes yëpp ay xaritam lañu.
Dugal na ba dugal mbokkam.
Mbokkam.
Ay ca ngam ñëwal.
Dugal na.
Ah.
Ba dugal mbokkam.
Mbokkam.
Mbokkam. Ku mbokkalu sant.